Waaw, acca.
Ah, ñu ngi nii ci safar bi. Sunu sëñ Touba moo ne, sëñ Touba moo ne, sëñ Touba moo ne sant la leen ma Yàlla. Ñun nag jigéen ñi moo tax ñuy sant nii ci santale sëñ Touba bisam. Ah, ñuy sant nag Yann Gueye, suñ jëwriñ Yann Gueye. Enveloppe bu mag la ma jox ak café gu bari, xaalis bu bari, barke Seydina Muhammad. Maa ngi sant ñii nag, ñii nii sama maamaas gi ak ci sëñ Touba Mba, kenn demul, kenn du ñoom, billaa ak Awa Diop, ñoom ñii ñëpp, barke yonent bi.
Cant gi tey kan moo ko nar a def?
Njoogu Afia.
Ay, fii nar naa toj.
Billaahi, Njoogu Afia de moo fi nar a wàcc. Njoogoo koy wàcce nii ba zéro, barke yonent bi. Gars yi nag nañ ñëw añ. Waaw, am na jënd nañ 60 ginaar ak ñaari xar en attendant. Waaw, gars yi nañ ñëpp ñëw añ. Añ bi 2 heures rek mu yàqu.
Kii mooy Khady Diop bu Baye Karim.
Boor na Alxuraan.
Wallahi, sak caaray nii la koy defee. Mais mani ndax am na ku leen di dimbale fii ci safar gi? Parce que damay gis ni chaque année da ngeen koy def.
Ah, safar gi moom daanaka su weesoo yaan ma gay ñooy dimbali suñu bopp.
Déet waay.
Billaahi, ñoo koy jaayante, ñoo koy jaayante. Ñii ay fàq tëdd la, ñii ay gor la, barke Seydina Muhammad. Lu ma leen laaj dan ma koy jox, barke yonent bi. Yaan ma gay moo ñu jox enveloppe bu mag, bu mag a mag.
Ngir sëñ Touba.
Ngir sëñ Touba rek.
Dootu ko ñàkk de.
Xoolu ci dara, yëru ci dara.
Billaahi.
Utul sax affaire yi gis sax. Jox ñu café nag, 20 kilo yi café, fan lañ koy feggee?
Billaahi, moo tax ngeen di kaf.
Yàlla.
Waaw.
Billaahi.
Billaahi.
Sant ak ngërëm rek. Yoonu sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la. Lu ci waay de dafa loo xajoo, dafa loo kenn, sa bopp nga ko defal.
Billaahi, laajal ñi ko commencé woon ba tey, tey ñi ngi ca kaw.
Man moom lu ma amee million sax dama ko ci def.
Billaahi.
Ndax sëñ bi jaral na ma ko, xam naa sëñ bi fan la ma toll ak lan la ma defal, barke yonent.
Léegi looy wax Baye Karim nag?
Baye Karim kooku sama sëriñ la, sama xarit la, sama lonkoo la.
Billaahi.
Loolu rek.
Looy wax Njoogu ngoon nag pour mu pare ko?
Mu ñëw rek wàcce fii.
Billaahi, wàcce ko ba.
Baye Karim bee tax ñu jël ko.
Ndeysaan.
Na ñëw rek rëppatal.
Xoolal loolu rek.
Billaay, gars yi yëpp takku nañ di ko xaar nii.
Billaahi.
Njoogu rek a def, barke yonent bi.
Continuer, Njoogu ngeeni xaar daal.
Waaw, Awa Jo, wax leen. Kenn
Li nga wax kay rafet li nga wax moom, kenn du ko teg leer.
Njoogu ngeen xaar, wax leen.
Koy xaar yow?
Dëgg Yàlla. Awa Jo nee na koy xaar.
Koy xaar?
Ñun.
Waaw.
Njoogu Afiya la ñuy xaar.
Njoogu Afiya mu ñëw Afiya fii.
Waaw, mu ñëw rek.
Cey Njoogu.
Waaw.
Cey Njoogu, loo wax yow it? Wala ma kee naan katu café bi moom fii ci feeñ.
Jël ko, jël ko.
Loo wax?
Ñuy xaar Njoogu rek.
Mu ñëw. Ah, Njoogu, waa Caara lay xaar nag.
Caare gi yëpp lay xaar.
Billaahi.
Moom daal bis bi moom.